Ci ak ragal min nii gu taxoo ci man, nasaraan si ragal ma naan day waajub xare. Sëñ Tuubaa politique la bëgg.
Dana folli suñ nguur gi.
Dana folli suñ nguur gi.
Wallaay ndeysaan.
Xaw fa googu mu ci def min nii mu taxoo ci man. Nee na moo tax nag nasaraan si wa faxalu maa faxalu, ñu jëf ma jëfal ma seen jëf yu ñaaw yéen ma doon jëfal. Waaye nee na du woon ñoom, nattu yi seeni àjjana laa tegoo woon man Ahmadu diiruk li ma tukki ba li ma ñëw.
Waaye Boubacar, Sëñ Tuubaa gore.
Loola ci laa jaar. Waaye dama ni sëñ Saliou, moo tax foo fekke murit yi waxtaane sëñ Tuubaa, bég ci seenub sëriñ ba di ko sant, bul diingat seen pecc ma.
Ndax xam nga lu tax?
Waaw.
Sëñ Tuubaa mënoon naa ñëw nag vraiment njëggu mel nii.
Waaw.
Waxaaleel boppam rek. Jëndal boppam. Waaye jëndal boppam jëndaaleel gaañi.
Jëndaaleel gaañi.
Waxaaleel ñëpp seeni àjjana. Te wa faxaloo maa faxaloo ji. War naa tax nu gëm ko de.
Wa faxalu maa faxalu.
Dugal nañ ko ci puur.
Wallaay ndeysaan.
Def nañ ko ci cin di ko baxal. Suñ demee ba defee nu ñor na. Sëñ Tuubaa gën a rafet.
Lu waral loolu Ahmadu mu ne inna nii akunu shafihan li Yàlla moo bëgg ma ràmm leen képp ko aju ci man mucc.
jamihi talaamisati. Barke Sëriñ Tuubaa.
Yàlla lii la bëgg.
Moo taxoon ma dem.
Ma dem.
Moo ma yóbbu Gabon. Moo ma yóbbu Conakry.
Wallaay.
Moo ma yóbbu Mayomba.
Wallaay ndeysaan.
Moo ma yóbbu Gànnaar. Ci yéen Jolof.
Moo tax mu ne ku jàpp ni tubaab bee may yóbbu dof nga.
Dof nga.
Déedéet.
Dallal la si xasan ni xasira.
Wallaahi.
Xayrul la si muyassirul xasira. Ki gën a sànku mooy ki defee ne tubaab bee ma jàpp. Maa ko jàpp ngir yombal lu jafe.
Barke Serigne Touba.
Ndax àjjana ji niñ koy jaayee daa jafe.
Waaw.
Sin bi bëgg nu ko yombal ñun ñëpp. Ku ne nelaw tey dem àjjana.
Te gis nga foofu nag xam kan laay dimbali. Ci sabab tuuti.
Sabab.
Sabab. Yàllaay bëgg a def mbir defe ko ci diw.
Ah.
Sëñ Saliou, xam nga ni jargoñ mënta musal kenn.
Jargoñ moom mënta musal boppam sax.
Alxuraan dafa ni ñii làqu ci kudul yàlla bëgg a mucc, ay ree lañ may def. Ñu ne ko lu tax yàlla? Mu ne dañ may saf kuy làqoo néegu jargoñ. Masalul ladina taxasu min dunillahi awliya kamasalil hankabuuti Waaw, wa inna awhanal buyuti Wa in kuntum Law kaanu ya'lamuun.
ittaqasat baytan. la baytul hankabooti. law kaanu ya'lamuun. Wallaahi.
Alxuraan daf ni ay waay su ngeen xamoon, du ngeen làqu ci kudul yàlla. Yàlla rek a mën a làqe. Bu ngeen làqoo ci kudul man da ngeen may saf ku dem fekk néegu jargoñ ngeen dugg si ngir bëgg kaaraange, te jargoñ mënta aare. Néeg bi gën a ñàkk sécurité mooy néegub jargoñ. Xam nga jargoñ kon mënta aare.
Mënta aare, alxuraan na ko.
Waaye yëg nga ni jargoñ aar na ab yonent.
Aar na ab yonent.
Rasulullahi salaay salaam.
Waaw.
Keroog ba mu génnee Màkkatal Mukarrama di dem Madinatul Munawwara.
Waaw.
Ànd ak Ababacar.
Waaw.
Bañ duggee ca biir xuntuma. Xam nga lu tax lu tey ñu gis yonent bi?
Ah.
Mooy jargoñ.
Jargoñ.
Jargoñ la yàlla yónni ne ko demal ràbb ca buntu xuntuma.
Pitax fekk la fa.
Ana pitax? Mu ne ko waaw. Mu ne ko demal gaaw. Yow ñaata fan nga daan tàgg? Picc ne ko 10 fan. Mu ne ko bi yoon tàgg bi aw saa lay doon. Picc tàgg tàgg bi ci saa nen fa ca saase. Gaa yi ñoo xool jargoñ xool picc ne rasulullahi néew fi.
Wallaahi.
Xam nga ku làq yonent bi?
Ah.
Yàlla suñ borom.
Yàllaa ko làq.
Xam nga nu mu ko làqee?
Ah.
Jargoñ la ko làqee.
Kon yàllaa ko làq waaye da koo làq ci Ah.
Sabab bi jargoñ la. Boo jàppee ni jargoñ a làqe yaa xamul dara kon nag.
Xanaa loolu la si mina bi xan kabooti nasajat.
Maa xamaa min asbatat.
Xaw man bihi xad satara.
Zaatayhima kasul lami.
Wal kaafiruuna qad ataw.
Wa xad ataw maay xafaw.
Wa kaafiruuna qad ataw.
Wa asharal maay xafaw.
Wa minu shay'in lam.